Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hammasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin max sharri famin wa zarrin ayni yallaahu. Wa zarri sihrin wa zarri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimali ya raja yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaajati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. La nabluwannakum li saabirina ahasiba naas li kaasibina. Bokk jullit di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wii ñu nekk di weeru koor. Doon weer woo xam ne weeru yërmande la, weeru njëggal la, weeru goreel ci sawara la. Yàlla nañu ko ci sunu borom defal. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci sunu bindum ñaareel, doon bind ba am solo ci waxtaane alquran, waxtaan wi nga xam ne dañ koo baaxoo di amal ci alquranul karim. Di wax na rek képp koo xam ne yittewoo nga waxtaan it nga dem ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV, incha allahu rabbi taala danga ko daal di mën a am ca na mu gën a jàppande incha allah. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci saar wi nga xam ne saar wu gàtt la di juróom benni aaya, doon sóoratu naas yi, muy xula axuusu bi rabbin naas. Doon saar woo xam ne ay ngëneelam, ay tedd ngaam màgg na lool ci fi mu fekkoon alayhi salaatu wassalaam, jëlee ko fa ak fi mu ko yóbbu moom alayhi salaatu wassalaam. Saar wi nag day ñaari saar yoo xam ne dañoo àndandoo, muy saaru falaqi ak naasi, doon ñaari saar yoo xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da koo indi woon ngir mocce ko xayru naasi. Doonoon sababu nusoolu aaya bi muy alayhi salaatu wasalaam njabar yoo xam ne dañ ko koo njabaroon. Njabar yooyu ñu ko njabaroon nag, ñu defoon ko ci fukki pas-pas ak benn, daal di koy sànni ci teen bu ñuy wax Bihru Sarwaan. Teen boobu ñu ko sànni woon nag, njabar gi dem ba jàppoon alayhi salaatu wasalaam. Yàlla sunu borom nag yebal Seydina Jibril jox ko aaya yi muy ñaari saar yi, mu ñëw jox ko alayhi salaatu wasalaam, jàngal ko ko, ca la njabaree toje. Nga xam ne benn aaya bu ne benn pas-pas moo toj ba mu yegg. Moom saar woowu nag mooy téeméereelu saar ak 14 di 114 saar, ndax alxuraan lool la. Moom saar woowu nag mi ngi wàcc Makkatal Mukarram, ginnaaw bu falaxi wàccee rek moom moo ci tegu. Comme que incha allah suba danañ waxtaan ci falaxi, bu boobaa it danañ ci gën a leeralaat falaxi moom ci wan saar moo wàcc muy doog a wàcc. Waaye moom naasi mi daal ginnaaw ba falaxi wàccee moom mii moo ci tegu, moom mii moo ci tegu, moom falaxi dee moom naasi moo tegu ci falaxi. Doon saar woo xam ne saaru muslu la, amul dara lu gën a màgg falaxi ak naasi ci muslaay. Moo tax saar lu ama am solo la, wu mat di jàngale te mat di bàyyi xel. Saar woowu nag saar la wu bari njariñ. Bismillahi rahmaani rahim. Xula axuusu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, illaahi nnaas, min sarril waswaasil xannaas, allasi yuwaswisu fi suduri nnaasi, minal jinnati wa naas. Mu ne ci turu Yàlla bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom Yàlla sunu borom moomu nga xam ne lépp lu nit di sàkku di ko bëgg te bëgg ca barke, faaw nga jiital ci aw turam, barke fekk la ca. Moom borom boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom borom boobu nag nga xam ne mooy aji yërmande ji, yërmande ju yaatu ji, dajale mboolem mbindaa fonam yi nekk ci kaw suuf, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut ñépp, nit ñi, jinne ñi ak ndog ment yeeg yépp, muy mbindaa fonam yépp, mu di leen fekk ca fa ñu nekk, di leen wërsëgal.
Wërsëg woo xam ne kenn mënu ko caa wuutu moom sunu borom subhaanahu wa taala, doon wërsëg woo xam ne wërsëg wu yaatoo yaatu la, di xéewal yoo xam ne xéewal yu yaatu la yoo xam ne mboolem mbindaafoon yi jot nañ ci. Waaye ci turu borom boobu lay tàmbalee, moom mi nga xam ne mooy boroom yërmande ju saw ji, mooy boroom xéewal yu sew ya, mooy boroom xéewal yi nga xam ne ñeel na ñi nga xam ne ñoo ko doon jaamu te sonne ca jaamu ga te boolewuñ ko woon ak dara te nanguloon ko ci àdduna, waaye ba ñu faatoo xéewalee tàmbalee ca bàmmeel ya pank ànd ak ñoom ba ca barsàq, ànd ak ñoom ba ca bis pénc ba, waaye ànd ak ñoom xéewalee di dog ba keroog ñuy dem di tabbi àjjana, ba ñuy naan ca dégg ba àndandoo ñoom ñépp dugg biir àjjana. Moom borom boobu daal ci laay wax ne maa ngi muslu di sàkku ak muslu, di sàkku muslaay ci boroom nit ñi, moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Kii boroom nit ñi, moom mi nga xam ne mooy boroom nit ñi, kii boroom nit ñi di sàkku ci moom ak muslaay gu mat sëkk. Waaye moom sunu boroom mi nga xam ne nag mooy boroom nit ñi ba tey, waaye it moom Yàlla moom nga xam ne moo di yàllay nit ñi, moom Yàlla sunu boroom, ci lan laay muslu ci moom? Ci ay yu jax-jaxali saytaane ak kiy jax-jaxal ci biir dënnu nit ñi. Jax-jaxal googa nag muy bàyyi ko ci ñaar ñii, muy ñaari ndijj bopp yi, muy ci nit ñi wala muy ci jinne ñi. Moom sunu borom subhaanahu wa taala ci moom moomu daal laay muslu, mu musal ma ci yooyu nga xam ne ay safaan la. Ba tey it man nga ne maa ngi muslu ci borom nit ñu ngande ñi, kadi moom nit ñu mag ñi ak kadi moom nit ñu màgget ñi, ci ayu jax-jaxali saytaane, ci ayu jax-jaxalu saytaane kadi bankaakon. Waaw, bu demee ci xol fekk ca fàttaliku Yàlla mu màgg mi, waaye nag ak rëy ak rëyaakon akuk wane ngir rek ngir fàttaloo jaam bi dox digganteem ak boromam ci jax-jaxal yooyu muy def ci biir dënd góor Yàlla yi ak ci biir dënd mboolem nit ñi nga xam ne it ñoom duñu fàttaliku Yàlla ak ñiy fàttaliku Yàlla. Ci xoli nit ñooñu nag nga xam ne ci xol yi maanaam ñi nga xam ne jinne yi, waaw, dana doon loolu nag nga xam ne ñooy dugg ci xol yi di ko jax-jaxee, dina doon ci jinne yi waaye dina doon ci nit ñi, dina doon ci nit ñi. Muy seytaane yooyu ni mu amee ci jinne yi noonu la amee seytaane yoo xam ne ay nit lañ. Waaw, mi ngi mel ne yahudi yi, yahudi boo demee ci njëlbeenu suuratu Baqara da nga ko fa fekk. Waaw, da nga fa fekk suñ borom di wax ñeenti kuréel yi njëkk yi nga xam ne ñi gëm, ba muy wax ñi gëm, alif lam mim saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, ñooñu nga xam ne dañoo gëm ak ñi nga xam ne dañoo ay naafiq lañ, maanaam mooy di wane ne ay jullit lañ, gëm nañ, léeg-léeg ñu jóge fii dem fee ak di yëjje jullit ñi, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo wane ne ay yéefar lañ, Yàlla sunu borom kas ka seen xol muy xatamallahu ala qulubihim wala sam'ihim wala absarihim xisawatu, ak ñi nga xam ne nag ñoom ay soyaatiin lañ, te nga xam ne sax Alxuraan sayaatiin la leen tuddee, muy ñoom yahud yi. Saytaane nag daa bari ay fànn, daa am yoo xam ne ci deret rek la ñuy dund, am yoo xam ne ci ruuxale rek la ñuy dund, waaye bu mel ne saytaane jinne yi ñoom ñi ci ëpp ci deret la ñuy dund, waaye ba ci yahud yi it ci deret rek la ñuy dund. Loolu nag ay jamono am na waxtaan moo fi amaloon ne saytaane yi nga xam ne ñoom ay nit lañ di dunde ci deret, bari na ñoo xam ne it am na ci yennati borom xam-xam yoo xam ne ñoom xam nañ loolu, nangu nañ ko te xam ne loolu mooy lu wér. Am na ci ñoo xam ne it ak di ngeen moo leen ci ñoroon, ñu weddi woon ko, waaye nag sant Yàlla ñu ci bari dem nañ ba joxewaat ci loxo ne loolu mooy dëgg, yahud yi ay saytaane lañ yuy dunde deret. Ku gis nag rawatina nag lii nga xam ne nag moo tàmbalee xew, nga xam ne lii ñu gis nii mu xew ci diggante Palestine ak Israël yàgg na am, waaye nag bii nag moom daa ñëw gën a feesal lépp. Nga gis ni ñuy def, nga gis ni ñuy def di dem sax ba ca ñenn suul ca bàmmeel ya, ñu leen di sulli, di leen fees, di jël seeni organes yi di ko defaraat, di ko dugalaat ci seeni yaram ñoom, ak di jël seeni deret. Lu doy waar a doy waar, loolu moom du lu ne fàng la. Kon loolu lépp nag ay mbir la yoo xam ne yu doy doy waar la. Moo tax Alxuraan rek kay dëgg, alayhi salaatu wasalaam kenn du moom.
Yal nañu ko Yàlla fayal. Xam naa dañuy wàcce foofu sunu kàddu, lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggandu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk seen xarit la Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin xafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yal nañu Yàlla nangul suñu koor, yal nañu Yàlla.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.